Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Live bu am solo lañ leen indil. Képp ku dugg rek, soo mënee partager nga partager ko. Naka noonu tamit su fekkee ne mën nga di tapoter, baax na ci. Xam naa day jëm ci benn aaya alquran bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf koo wax. Léeg-léeg dafay am ay aaya alquran yoo xamante ni danga ko yàgg a xam, waaye day jékki-jékki rek nit ñi wax ko rek mu mel ni lu bees tàq ci sa nopp. Aaya bi ñu bëgg a waxtaanee ci la bokk. Dama doon romb léegi ci TikTok bi, ma gis Cheikh Khadim Ndiaye Rachid wax ko, di ci def benn waxtaan. Ma ne aaya bi comme moom ni mu ko tënkee noonu, ndax extrait bu gàtt la, war nañ cee mën a def benn live leeral dëgg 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 njëriñ yi nga xamante ne moom moo nekk ci aaya yi, pour su ko defee nit ñi mën cee jëriñu. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala waxam nuroowut ak benn wax, waxam dafay làmboo ay njariñ yu baree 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 bari, te njëriñ yi day doon njëriñu àdduna ba pare tamit doonaale njëriñu alaaxira, bokkut ak beneen wax. Ndax Yàlla ni mu wuuteeg nit ñi nga xamante ni kenn nuroowut ak moom, ba pare mu ëpp dayoo ñëpp, noonu la ay waxam mel tamit. Waxu Yàlla nuroowut ak benn wax, naka noonu dayo bi mu am jeneen wax tollut noonu. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala dafa wax baada audu billahi min asheytaani rajim, wa yacbuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai sufaauna inda allah qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi samawati wa ma fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikuun. Déggal Yàlla lu mu wax foofu noonu, mu ne nit ñi wala jinne yi, ndax alxuraan nit ak jinne ñoo ko tax a jóg, ñoom lay waar, ñoom lay waxal, ndax Yàlla ñaar ñii la sant pour ñu jaamu ko ci kaw suuf, mooy nit mooy jinne. Moo tax Yàlla wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon déglul Yàlla lu mu wax foofu noonu. Yàlla dafa wax ne wa yaabuduuna min dunillahi, nit ñi de ñi ngi jaamu wala jinne yi ñi ngi jaamu loo xamante nekkul Yàlla. Wa yaabuduuna min dunillah, nit ñi wala jinne yi ñi ngi jaamu loo xamante nekkul Yàlla, moo xam lu mu mënti doon nag. Léeg-léeg am na nit ñoo xamante ni ay jinne la ñuy jaamu, am na ñoo xamante ni seeni moroomu nit la ñuy jaamu, am na ñoo xamante ni xeer la ñuy jaamu, am na ñoo xamante ni jant la ñuy jaamu, am na ñoo xamante ni xërëm la ñuy jaamu, ila axiri yi. Am na ñoo xamante ni sax dañoo ëppal ci yonent bi ba koy jaamu, loolu dinañ ci ñëw ci ay détails. Am ñoo xamante ni sax dañoo ëppal ci malaaka yi ba di leen jaamu, ndax ñi ngi tuddee woon malaaka yi, Yàlla mi ngi nettali ci alxuraan ñoo xamante ni dañoo tuddee malaaka yi ay doomu Yàlla, te subhaanahu wa taala amma yushrikuun. Kon Yàlla mu ne wa yaabuduuna, ñoom de ña ngay jaamu min dunillahi, lu bokkut ak Yàlla, loo xamante ni maa laa yadurruhum, du leen jëriñ, wala yanfauhum, du leen lor. Kon boog maa laa yadurruhum, du leen lor, maa laa yanfauhum, te loo xamante ni du leen lor, kon boog du leen indil njëriñ. Nga xamante ne ba pare nag yamuñu foofu, wa yaquluuna haulaai sufaauna inda allah, ñuy wax naan ñii de ñoom ñooy ñuy ràmm, ñii de ñoom ñoo ñuy tinu ca Yàlla. Déggal Yàlla lam leen tontu, qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaalamu fi samawati wa ma fi l ard, moo ndax da ngeen di xibaare Yàlla loo xamante ne moom xamu ko ci asamaan, xamu ko ci suuf. Loolu pour nga dégg ko mooy lan? Mooy yow mi toog ni diw moo lay ràmm wala diw nga yaakaar.
Loolu pour nga dégg ko mooy lan? Mooy yow mi toog ne diw moo lay ràmm wala diw nga yaakaar alaaxira, kooku noonu ndax Yàlla moom moo la tëralal programme boobu? Ndax Yàlla programme ba mu tëral fële waxu la ko ba pare, yowmal xiyaam dafa am programme boo xam ne Yàlla dafa tëral. Léegi yow nga bëgg a nekk fii ci àdduna di tëral sa bopp programme boo xamante ne moo am ci àllaaxira. Moo tax Yàlla nee na ndax danga may wax lu ma xamul? Ndax yow da nga faa xam benn réalité boo fay def boo xamante ne man xaw ma ko? Mi ngi mel ni nit ki tëral benn bisam, woote benn daje, ne daje bi journée bi nii laa bëgg mu demee, dama bëgg bu ñu xëyee ñu jàng alxuraan, bu ñu paree ñu añ, après ñu def beneen waxtaan. Yow nga tëral sa programme lépp ni muy demee. Léegi am koo xamante ne nag moom fële moomul programme bi, moom daal jékki-jékki na fa tëral beneen programme ne bu ñu xëyee, yow da nga wax ne dañuy jàng alxuraan, moom mu ne bu ñu xëyee dañuy añ. Yow nga ne après bu ñu jàngee alxuraan ba pare dañuy añ, moom mu ne non non, boobu la ñuy noppalee ko. Tëral programme boo xamante ni yow ci sa programme. Moo tax Yàlla ne leen am unabbi'uuna Allah, moo ndax da ngeen di xibaare Yàlla loo xamante ni moom xamu ko ci kaw suuf, xamu ko ci àdduna, ci asamaan. Mi ngo kon programme mu bis penc Yàlla moom moo ko yore, programme mu asamaan si ni muy tëddee Yàlla moom moo ko yore. Bu naree taw moo koy tawal, bu naree naaj moo koy naajal, lépp moo koy def. Naka noonu suuf si bu naree xar fii moo koy xar, bu naree génne fii gàncax moo koy génne, bu nee dëkk bi du baax pour bay moo koy def. Programme boobu noonu Yàlla si loxoom la nekk. Kon noonu la programme mu alaaxira nekkee ci loxoom. Kon yow boo fi toogee fii nii jàpp ne nit moom moo lay ràmm, yow yaa tëralal sa bopp programme rek boo xamante ni Yàlla nee na moom jëlu ci benn engagement, dafa mel ni que ne xamu ko. Kon ñu tojaat aaya bi, Yàlla mu ne wa yaabuduuna, ñoom aadama yi dañuy jaamu, wa yaabuduuna. Gis nga lii nag, bu Yàlla waxee ne doomu aadama yi dañuy jaamu loo xamante ni lu dul Yàlla, bul fi ñëw mukk naan ma non, comme sénégalais yi, comme des fois bokkaalekat yi ñu ne non ñii ñun jaamuwuñ leen. Te Yàlla wax ne am na ci nit ñi ñoo xamante dañuy jaamu maa laa yadurruhum wala yanfaauhum, ñoo xamante dañuy jaamu loo xamante ni du leen jëriñ ba pare tam du leen lor, ci loo xamante nekkul Yàlla. Kon Yàlla bu waxee lii, cela veut dire que loolu am na, day am ñoo xamante dañ fiy nekk ci kaw suuf di jaamu leneen lu dul Yàlla. Yaa xam nga tuddee sa bopp jullit, yaa xam nga nekk aslan yëfër, yaa xam, waaye Yàlla daal li mu wax am na, mooy que ne am na ñoo xamante ni ñoom ci kaw suuf wa yaabuduuna min dunillah, dañuy jaamu lu bokkul ak Yàlla, loo xamante ne maa laa yadurruhum, du leen lor, wa maa laa yanfaahum, te tamit du leen jëriñ. Loolu kon am na. Léegi lan mooy jaamu Yàlla? Loolu war nañ ko xam, ndax Yàlla bu waxee ne wa yaabuduuna min dunillah, ñoom de dañuy jaamu loo xamante ne bokkut ak Yàlla subhaanahu wa taala. Kon moo lay wan ne kon war nañ xam lan mooy jaamu. Léegi luñ mooy jaamu? Jaamu, boroom xam-xam yi buñ koy définir, buñ koy firi, dañu naan tur la boo xamante ni al ibada, ñu ne tur la boo xamante ni dafa làmboog lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, moo xam ci ay wax, moo xam ci ay jëf. Jaamu Yàlla boo ko bëggee xam mooy lan? Mooy lépp loo xamante ni wax la bu Yàlla gërëm bëgg ko, wala mu nekk ay jëf yoo xamante ni Yàlla daf ko bëgg gërëm ko, xamal ne loolu boo ko defalee keneen yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi jaamu kooku. Su fekkee ne da nga ko boole ak Yàlla ak kooku, yaa ngi jaamu kooku. Parce que shirk ñaar yooyu la. Shirk boo xamante ne yow da ngaa jël li Yàlla moom nga jox ko nit, wala nga jël li Yàlla moom nga boole ko nit ak Yàlla, wala kenn ak Yàlla. Su boobaa loolu noonu la ñuy tuddee shirk. Ñaari mbir yooyu moo fi am. Léegi Yàlla bu waxee ne wa yaabuduuna min dunillahi, nit ñi de dañuy jaamu loo xamante ni bokkut ak Yàlla, loo xamante ni du leen jëriñ te du leen lor. Jaamu bokkaat na ci tamit mooy ñaan. Kenn du fi wax ne sénégalais yi ñaanuñu Ku tëdd ci bàmmeel, loolu moom kenn du ko wax, kenn sañu koo wax. Am na ñu koy def ñoo xamante ni vidéo yi wane na ko, te tamit waaqia wane na ko. Nga gis nit dem ba ci xabru diw wala sax ci photo nit, ñëw taxaw foofu noonu, photo wala xabru wala statue, taxaw di ñaan kooku noonu, wala soit ci biir ci bàmmeelu nit taxaw di ñaan kooku. Loolu ci jaamu la bokk, ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a huwal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ne ci jaamu Yàlla yi la bokk, dañ koy gëm. Yow bu fekkee ne yow da nga ñaan nit ku dee, wala nga ñaan photo, wala nga ñaan statue, ba pare ne tuddee woo ko jaamu Yàlla, yaa xam, suñ yoon newu ci. Ñun li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ñuy gëm. Yonent bi nee na addu'a huwal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Xanaa li sallallahu alayhi wasallam wax la ñuy gëm. Yonent bi nee na addu'a huwal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Xanaa li leer. Beneen bi mooy li lay won ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yàlla dafa wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen wala ma wuy leen. Mu ne nag inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante dañoo rëy rëylu bañ maay ñaan, moo xam nga bàyyi fi Yàlla di ñaan keneen, wala nga gàttanlu yow jàpp ne yow lépp mënal nga ko sa bopp. Yàlla nee na ñooñu rëy rëylu bañ maa ñaan, dinaa leen tàbbal safara. Kon loolu rek moo lay won ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Gis nga ko, Yàlla lépp loo xamante dafa wax ne nit ki boo ma ko defalul ma mbugal la, xamal ne kon loolu jaamu Yàlla la. Kon ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Léegi nag nit ki bu taxawee fee ne dem di ñaan borom bàmmeel, wala mu taxaw ci benn photo, wala muy tudd tëru nit koo xamante ni génn na àdduna di ko ñaan, ba pare nag ne tuddeewu ko jaamu Yàlla, su boobaa boppam lay nax. Ñun loolu engagé wuñu. Li ñu engagé mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ne addu'a huwa al ibada, ak Yàlla li mu wax ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Kon gis nga ko. Beneen bi mooy lan mooy jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla rendi daf cee bokk. Rendi daf cee bokk. Comme ni ñu jógee ci tabaski, nga xamante ni tabaski ku nekk ñi nga xamante ni mën nañ ko jënd nañu xar rendil ko seen borom. Lan moo taxoon ñu rendi ko? Parce que Yàlla moom moo leen ko sant, ñu koy jaamoo Yàlla. Yéen Yàlla subhaanahu wa taala wax ne fa salli li rabbika wanxar, na nga jullil sa borom te nga rendil ko. Kon gis nga ko, rendi googu noonu ci jaamu Yàlla yi la bokk. Ban rendi la lislaam maye boo xamante ni nit ki mën nga ko def saa nga defal ko Yàlla? Mooy ban? Mooy rendi boo xamante ni aada la. Comme exemple, yow da nga am sa gan nga bëgg koo teral, wala nga soxla ndawal nga bëgg koo lekk. Su ko defee loolu boo ko rendee, loolu boo ko rendee nga tudd ci Yàlla subhaanahu wa taala, loolu su boobaa dagan na. Waaye ban rendi la Yàlla di xaraamal? Mooy rendi bi nga xamante ni jinne moom moo la ko sant, wala njabarkat moom moo la ko sant, wala yaa xam say yu bon, say xërëm, say xarxa fuufa, ñoom ñoo la ko digal. Loolu noonu soo ko defalee keneen, même bu dee ne yoo nga rey, masalan dangaa dem ci njabarkat mu ne la rayal ñaari yoo wala benn yoo wala rayal weñ wala nangam, du même bu nekkul xar, su boobaa dangaa shirk, dangaa bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, parce que Yàlla moom moo la wax ne fa salli li rabbika wanxar, na nga jullil sa borom te nga rendil ko. Kon rendi ci jaamu Yàlla yi la bokk. Léegi nañu xool Sénégal fii nii, ñaata ci ay nit ñoom ñooy dem masalan ci làmb ji, wala ñu dem ci njabarkat mu ñëw naan da leen di digal pour ñu rendi dara, ginaar, wala léeg-léeg ñu rendi bëy wala xar wala nag wala lu mu mënti doon. Su boobaa loolu noonu ñu ngi koy gis, te loolu shirk la, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Naka noonu jaamu Yàlla yi daf cee bokk julli. Kenn amul droit su jootal nit nga sujootal ko, moo xam da nga koy sujootal ci loxo Moo xam da ngay jël sujootal ko, nga tiim nit ki sujootal ko, moo xam lu mu mënti doon, wala nga rukoowal ko. Rukon xam nañ ko ñun ñëpp. Loolu Yàlla lañ ko war a defal. Yàlla moom moo ne fa salli li rabbika wanhar. Naka noonu Yàlla seppi ci lu mel ni ruko, lu mel ni sujoot. Yàlla nee na laa tasjudu li samsi, bul sujootal jant. Laa tasjudu li samsi wala lil qamar, bul sujootal jant te bul sujootal weer. Ndax jamono jooju arab yi dafa bokkoon seen jaam yi nga xamante dañ koy def mooy di sujootal jant wala di sujootal weer. Exemple, jant bi bu dee so wala jant bi buy génn ñu koy sujootal. Léegi Yàlla tere leen ne leen laa tasjudu li samsi wala lil qamar, bu leen sujootal jant te bu leen sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan lañu war a sujootal? Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan lañu war a sujootal? Yàlla mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla, alladi xalaqahunna, Yàlla mi nga xamante moo sàkk yooyu yëpp, sàkkaale doomu aadama yi, sàkkaale lépp lu nekk su kaw suuf. Kon Yàlla la ñu war a sujootal. Amul benn ta'wil nii sujoot ci nit baaxul, dafa xaraam. Sujootal ko ci jë dafa xaraam. Léeg-léeg nag caaxaankat yi di la wax ne la yonent bi ñaata yax la digal pour ñu sujootal ko. Foofu li ñu leen di tontu moom mooy que ne ndax nit ki su fekkee dafa am ngantu taxaw di julli di sujoot ak juróom-ñaari rax yaxam yi, léegi kooku ndax du junjooy ni sujoot, junjooy ni sujoot, loolu da koy def te bu boobaa loolu day tudd sujoot. Kon kenn warta sujootal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu fekkee fóon loxo, loolu lu dagan la, fóon loxo nit. Moo tax ñi ci xam ci ñoom dëggantaan fóon loxo la ñuy def, waaye duñ sujootal nit. Yàlla dong la ñu war a sujootal. Naka noonu rukon Yàlla dong lañ ko war a defal. Kon loolu tam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi. Naka noonu rukon Yàlla dong lañ ko war a defal. Kon loolu tam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi subhaanahu wa taala. Naka noonu woor, woor moom daanaka gisuma sax kenn koo xamante ni daf koy defal nit, waaye woor ci jaamu Yàlla yi la bokk. Kon ba léegi ñu ngi ci aaya boobu Yàlla di wax naan wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaauhum. Mu ne nit ñi de dañuy jaamu loo xamante ni du Yàlla, koo xamante ni du leen jëriñ, laa yadurruhum du leen lor, wala yanfaauhum te du leen njëriñ. Ñaata ci ay nit ñoom ñooy dem ci bàmmeel di ñaan koo xamante ni mënu la fa jëriñ, mënu la fa lor. Preuve bi mi ngi nii, nañu xool nit ki nga xamante ni moom moo dee laataa ñu ko dugal ci bàmmeel, kooku aajowoo woon na boppam mu sang boppam, defalu ko boppam. Aajowoo woon na moom ay paxam mu saañ ko, defalu ko boppam. Aajo woon na moom mu sàng boppam, suturaal yaramam, defalu ko boppam. Aajo woon na naka noonu tamit ñu suul ko, gas bi defalu ko boppam, suul bi defalu ko boppam. Kon kooku noonu dalay leer ne Yàlla subhaanahu wa taala bu la waxee ne wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaauhum, Yàlla nee na ñoom dañuy jaamu ñoo xamante ne duñ leen jëriñ te duñ leen lor. Exemple, ku dee lan la mën a def nit? Mënu la def dara, mënu la lor, naka noonu tamit mënu la apporter njëriñ. Su ko mënoon, li ma la waxoon sànq ni kon dina ko defal boppam. Ndax kenn ku nekk boo sañoon ñi nga xamante ni ñoo lay sang duñ la sang, parce que lan la, mën nañu gis ci yow loo xamante ni yow bëggoo woon ñu gis ko, mën nañ laal benn partie boo xamante ni yow bëggoo woon ñu laal ko. Naka noonu tamit mën nañ saañ say pax yoo xamante ni bëggoo woon ñoom ñu def ko. Kon li Yàlla subhaanahu wa taala di wax nan wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaauhum, dañuy jaamu loo xamante ni du leen jëriñ te du leen lor. Wallahi na adim, loolu dëgg la, wallahi li Yàlla wax dëgg la. Mi ngoog. Léegi nga gis nga dem ci bàmmeelu nit te yow yaa ko yóbbu woon suuli. Moo tax benn boroom xam-xam dafay wax lu am solo, mu ne ahlu sunna dañoo nuroog ahlul bidaa, dañoo wuuteeg ahlul bidaa. Ahlu sunna ñoom nit mooy gaañu ci ñoom, ñu yóbbu ko denc ko, après delluwaat fa di ko ñaanal. Waaye ahlul bidaa nit mooy gaañu ci ñoom, ñoom ñu yóbbu suuli ko, ñu toog ab diir delluwaat fa di ñaan kooku. Xoolama gii wér, gii dofa, gii dof. Lii Ndax xel la? Yow nit ki, yow yaa ko defaloon li mu mënul woon yëpp ak la mu aajo woon yëpp, yaa ko defal, yóbbu ko suuli ko. Nga xamante ne bu fa nekkee ab diir sax yi ziyaare si ko, wala yeneen yiy lekk nit ñëw ziyaare si ko lekk ko. Léegi après nga wëlbateeku solaat sa dàll dem ba foofu noonu, jàpp ne kooku nga suuloon fii mën na laa jëriñ. Wallahi la li ñàkk xel la, lii xel mu sell du ko fekkee. Te pourtant suñu réew fii ñu ngi koy def, ñoo xamante ni yamatuñu foofu, waaye photo boo xamante ni yow yaa ko appareil, yow yaa photo nit ki, yow yaa photo nit ki sa téléphone wala nit photo ko, léegi yow nga jël ko def ko sa buntu kër wala sa biir néeg, ñëw boo amee sa soxla kooku ngay ñëw ñaan. Allahu akbar. Photo moo tax benn sëriñu Tijaan di wax ne sëñ Babacar Sy ku ko woo ci photo mu wuyu la. Allahu akbar, hada buhtaanun azim. Loolu ay caaxaan la, loolu dara du ci dëgg. Photo naka nga ciy woowee nit mu wuyu la? Loolu caaxaan la. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ci ñi nga xamante dañoo dee. Yàlla dafa wax ne in tad'uuhum, dafa mel ni sénégalais yi ñoom bu ñu jàng alxuraan wala gëmuñu waxu Yàlla. Yàlla nee na in tad'uuhum, ñoom ñi dee, in tad'uuhum, boo leen woowee, laa yasma'u du'aakum, du ñu dégg say ñaan, du ñu dégg sa woote. Yàlla mu ne walaw sami'u, su fekkoon ne dégg nañ la sax, mastajaabu lakum, duñ la mës a wuyu. Te Yàlla déggal lim ci wax, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yawmal qiyaam dañuy weddi bokkaale ga ngeen leen doon bokkaaleel. Kan mooy sañ a taxaw foofu noonu naan Yàlla yawmal qiyaam? Kan mooy sañ a taxaw naan Yàlla diw man la doon bokkaaleel? Kenn amul fitam, kenn amul fitam. Fii ci kaw suuf kay la nit di am fit naan ñii samay taalibe lañu, lii ñuy def maa ko sant, wala yu demee noonu, wala ñu lay bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala nga toog di ko xool. Waaye fële keroog yowmal xiyaam, parce que foofu noonu dafa am ay réalité, Yàlla daf cee bokk réalité yi nga xamante mooy yowmal xiyaam, mooy bésu dëgg la, te tamit bésu tiitaange la, bésu tiitaange la. Moo tax kenn sañu faa taxaw di jël engagement wu ne Yàlla kii man la doon bokkaale ak yow, déedéet. Moo tax Yàlla mu ne wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yowmal qiyaam day weddi bokkaale ga nga xamante ni moom ngeen ko doon bokkaaleel. Wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Kon moo lay won ne ñaan shirk la, koo xamante ni dafa dee bokkaale Yàlla la, Yàlla moo ko tuddee. Léegi nag yow boo ko defee ba pare ne yow tuddee woo ko bokkaale wala ay lii laa ko tuddee, naka la tudd, istigaatha, naka la tudd baat boobu naan dañ koy tuddee, xaw ma am na beneen terme bu ñoom buñ koy tuddee, loolu wérut. Yàlla li mu ko tuddee moom moo wér. Yàlla nee na shirk la, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir. Mu ne du la ko nettali lu dul ku ko xam, Yàlla subhaanahu wa taala. Kon moom moo xam kumpa yooyu yëpp. Léegi mbokk yi, boo xaar na ci tamit Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax ne wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaahum, dañuy jaamu ñoo xamante ni duñ leen mën a jëriñ. Exemple, te wallahi lazim loolu am na. Ñaata ci ay soxla la sénégalais yi am, ñaata ci ay soxla la sénégalais yi am ci jamono ji, dëkk bi ni mu méttee ak ci problème yi ak ñoom seeni problème. Yàlla nee na wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaahum, dañuy jaamu ñoo xamante ne mënuñu leen apporter njëriñ. Sénégal bu fekkoon ne la ñuy waxal seen sëriñ si wala lañ leen di ñaan di leen jox cëru Yàlla, ni kon su fekkoon ne dëgg la, ni kon Sénégal mooy gën a naat réew yëpp. Waaye Sénégal bokk na ci réew yi gën a pauvre. Te xoolal li ñuy woote woo yëpp, ay borom na am mu am, ay borom kun, borom prise bi, borom na taw mu taw, borom nangam, borom nangam, borom nangam. Te yooyu yëpp xoolal Sénégal France ñoo gën a ndóol. Kon moo lay wan ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo jagoo loolu ñu koy ñaan. Te gis nga crise bii ñu nekk nii ak lii ñu nekk nii, xat-xat gii ñu nekk nii, wallahi la azim day gën di yokk rek, wala soit du saafarawu, parce que foog ñu def li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la ñu sant. Yàlla nee na walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-sama walakin kaddabu fa axadnaahum bi zunubihim. Yàlla nee na dëkk yëpp suñu boole woon gëm ma, waa dëkk yi buñ boole woon gëm ma, la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard, ni kon dinaa leen tijjil Barke yi nekk asamaan ak suuf. Yàlla nee na walakin kaddabu, waaye ne da ngeen a weddi. Yàlla nee na ma toppee leen, jàppee leen ci seen weddi gi ngeen weddi. Waaw, Sénégal xoolal, bokk na ci réew yi nga xamante ni shirk moo fi gën a tasaaroo. Shirk, bokkaale Yàlla. Boo fi wax shirk sax da ngay gis ñoo xamante dañ lay mere. Boo fi wax tawxiid ñoo xamante dañ lay mere. Boo fi wax sunna ñoo xamante dañ lay mere. Boo fi wax bidaa ñoo xam ne dañ lay mere. Mais lan la? Loo ciy mer? Lan ngay bañ ñu wéetal Yàlla? Tawxiid mooy wéetal Yàlla. Lan ngay bañ ñu wax ñu wéetal Yàlla? Lan ngay bañ ñu wax shirk, bokkaale Yàlla? Lan ngay bañ ñu wax bidaa, mooy sos ci diine? Lan ngay bañ ñu wax sunna, mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi? Lan nga ciy bañ? Lu tax mu déranger la? Ku dugg ci waañ bi rek nga ne laalu mu bool bi. Lan mooy sa problème ak Yàlla? Lan mooy sa problème ak yonent bi ba bëggoo ñu wax sunna? Lan mooy sa problème ak yonent bi ba bëggoo ñu wax ne yonent bi dafa tere bidaa? Lan mooy sa problème ak Yàlla ba tax bëggoo ñu wax tawxiid? Lan mooy sa problème ak Yàlla ba bëggoo ñu wax ne bu leen bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala? Lan mooy problème bi? Yàlla lan la la def lu dul njëriñ la? Mais des fois, wallahi al-azim, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne gumba tëx lu summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, loolu moom moo leen di dal. Ñoo xamante dañuy gumba tëxlu ci ay bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni seen xol dootul dundati. Nit day dund nii fekk xolam au fond dee na. C'est parce que yow su fekkee ne yow da nga bëgg yow di bañ nit ku wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, wala wéetal leen Yàlla, wala jaamu leen Yàlla, wala bu leen bokkaale Yàlla, wala topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow bàyyi leen bidaa. Léegi yow loolu di la naqari, xamal ne yow sa xol dee na. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan am na ci nit ñi wa min annaasi man yuhibbuunahum ka hubbillah, mu ne muy andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah. Mu ne am na ci nit ñi ñoo xamante ne seen andaad yi, ñi nga xamante dañ leen di bokkaale ak Yàlla, dañ leen di bëgg comme ni ñu waroon bëggee Yàlla. Yow fi ñu waroon a défendre Yàlla duñ fa défendre Yàlla, waaye nit lañ fay défendre. Xoolal, am na ci ay nit ñoo xamante ne jamais ñu jël vidéo wax ne kaa leen taw mbokk yi, da leen tawxiid, da leen wéetal Yàlla, wala ñu jël seen téléphone ne bàyyi leen bidaa, wala ñu jël seen téléphone ne shirk baaxul. Doo ko dégg mukk. Waaye ñeneen la ñuy propagandal, ñeneen la ñuy propagandal, ñeneen ay nit te ñoo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax ne maa laa yadurruhum wala yanfa'uhum, duñ leen jëriñ te duñ leen lor, duñ leen lor te duñ leen jëriñ. Fii kan moo yore njëriñ? Njëriñ mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala, naka noonu lor mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla bañ nekk ba ñoom dañuy faral di wax ne neen seen sëriñ moom moo wax ne ad-durru wa nafu min ar-rahman. Ñoom ñoo wax lool, ñu ne njëriñ ak lor mi ngi ci Yàlla, nekkul ci ni mbindeef. Xoolal ma lool, ñoom ñooy wax loolu ba pare bu ñu xëyee di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, wala jàpp ne seen sëriñ am na njëriñ wala am na lor, mi ngoog, wala jàpp ne ay mbindam am na njëriñ wala am na lor, te fekk ne yow li Yàlla subhaanahu wa taala wax moo am, maa laa yadurruhum wala yanfaahum, duñ la jëriñ duñ la lor. Yàlla subhaanahu wa taala ba pare beneen bi Yàlla mu ne wa tawakkal ala al hayyi alladi laa yamuut, mu ne na nga wàkkilu ci ki nga xamante ni mooy ki sax dàkk te du dee, mooy Yàlla. Yàlla dong moom mooy ki nga xamante ni moom moo sax dàkk te du dee, waaye keneen ku dul moom kullu shay'in haalikun illa wajha, mu ne lépp lu nekk day alko ba mu des moom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon kooku gan njëriñ la la mën a jëriñ, gan lor la la mën a lor, mënu la lor. Mi ngoog. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ko gan njëriñ la la mën a jëriñ, gan lor la la mën a lor, mënu la lor. Mi ngoog. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ne xoolal rek temps yi passé benn waay dafa partagé benn audio, mu ne dafa am benn xabru boo xamante ni mooy awa ba, xaw ma nan awa ba ci seex yooyu noonu, ñu ne kooku dañoo ñëw sàcc foofu noonu xaalis bi nga xamante ne moom lañ defoon ci bàmmeel bi, nit ñi xaalis bi ñu doon ziyaaree. Léegi ñu koy yëgle, ñu ne képp koo xamante ni gis nga xaalis boo xamante ni jàpp nga ne xaalisu ziyaar la, nit ki di ko wecceeku, na nga ko dénoncé ak yu demee noonu, ñuy ñaawlu loolu. Xoolal loolu, loolu moo lay won ne kon ki dee xamul sax kan moo sàcc xaalisam, xamul sax ku jël xaalis bi. Ba ay nit ñuy dund ñoom ñooy def seeni pexe, ñuy recherche pour di wut di xool kan moo jël xaalis bi. Ay nit ñuy dund ñoom ñooy jéem a xool kan mooy dund, kan moo jël xaalis bi.
Léegi après kooku ngeen bëgg koy yaakaar di ko di seen soxla, te moom li nga xamante ne mooy xaalis bi ko jege noonu, xamul ku ko jël, xamul ku ko jël. Ndax bu ko xamoon wax leen ko, wala bu ko xamoon feeñu leen ci gént sax au moins wax leen ko. Waaye loolu lépp mënuñ ci dara. Léegi yéen ngeen wëlbateekuwaat taaralaat foofu noonu bàmmeelam, def fa ay arrêtoir, dem fa di ko ñaan wala di fa ñaanee say soxla. Xoolal cirque yooyu noonu. Ah, kon moo lay won ne cirque nit ku koy def dëggantaan yow amoo xel, doo am xel, doo am xel vraiment. Wa yaabuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfaahum wa yaquluuna haulaai sufaauna inda allah. Xoola foofu tamit Yàlla li mu wax, mu ne ñoom de dañuy wax naan diw de moom moo ñuy ràmm fële ca Yàlla subhanahu wa taala keroog bés penc. Ñaata nga koy dégg? Diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, diw moo may ràmm moom nangam nangam yi demee noonu. Da nga koy dégg nit di ko wax. Te bu fekkoon ne exemple nit ki dafa am benn part sax au moins nga ne kii nii dinaa yaakaar ci paaram, waaye Yàlla dafa wax lu leer, dafa wax ne wal amru yawma idin lillah, wal amru yawma idin lillah. Keroog bés penc Yàlla ne ndigal li mbir yëpp mi ngi ci loxoom, mi ngi ci loxoom, moom moo fay dogal. Yàlla bu waxaat ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Nee na keroog yowmal xiyam nee na kenn du fa wax, laa yatakallamuuna, mu ne lu dul kan? Illa man adina lahu Rahman, lu dul koo xamante ni Yàlla moom moo ko jox autorisation ne ko waxal. Te Yàlla neen du wax n'importe quoi de wala lu ko neex de. Yàlla nee na wa qaala sawaaba, day wax wax ju jub, wax ju jub xocc, doo fa wax waxu tappale. Diw jaamul woon Yàlla, Yàlla dimbali ko, wala nangam wala nangam wala nangam di def ay njuuj njaaj, déedéet. Te kooku xamuñu kan la, xamuñu kan la fa Yàlla di wax loo. Li gën a wér moom mooy que ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bokk na ci ñi nga xamante dañuy ràmm. Alxuraan bokk na ci ñi nga xamante dañuy ràmm, mi ngoog. Naka noonu koor bokk na ci ñi nga xamante dañuy ràmm. Waaw, kon yow nga yem fi nga xamante ni Yàlla foofu la la yemloo. Te tamit yow balaa ngaa yaakaar ni ràmm la, yow nga yaakaar ràmm ay nit sax au moins. Waaye Sénégalais dafa yàgg bëgg doyadil boppam, bëgg doyadil boppam. Lan moo tax ngay yaakaar ci nit pour mu ràmm la, te yow amoo fullaay def lu tax yow nga bokk ci ñi nga xamante dañuy ràmm? Lan moo tax defoo loolu? Lan moo tax jéemoo góorgóorlu loolu? Waaye yow nga bëgg a yaakaar ci nit. Kon moo lay wan ne Yàlla subhanahu wa taala loolu ñu koy waxal nan keroog yow man xiyaam man maay ràmm, man maay def nii, man maay. Des fois sax nga gis koo xamante dañ koy way naan diw mooy ràmmu jaam ñi, diw mooy ràmmu jaam ñi, diw mooy ràmmu jaam ñi, te fekk ni yow moom sax moom xamagul ba xam dina mucc keroog yow man xiyaam, xamagoo ba xam dina mucc. Abubakar Siddiq lan la wax? Koo xamante ni Yàlla seedal na ko àjjana fii ci kaw suuf fekk mi ngi dund, ndax bokk na ci laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara, mooy ñi nga xamante Yàlla dafa wax ne man de gërëm naa leen, ñi nga xamante ñoom ñoo jaayante woon ak suufu garab bi. Naka noonu Abubakar Siddiq bokk na ci ñi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen dikk àjjana, mais terewul àndut ak lool, dafa ne man sama benn tànk bu duggee àjjana beneen bi duggagul, nee na man du ma wóolu, nee na foog ñaar yëpp dugg rek mooy soog a wóolu ba xam man dugg naa, waaye benn bi bu duggee sax te beneen bi duggagul man wóoluwuma àjjana, wóoluwuma ndax dugg naa àjjana. Léegi après Abubakar Siddiq ak grade yi mu am, martaba yi mu am, défendre yi mu défendre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nga xamante ne moom mooy siddiqu hadhihi umma, moom mooy ki nga xamante moom moo gën a dëggu ci xeet wi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo ci gën, martaba yi mu am yëpp, te terewul moom wóoluwul boppam ne moom dina dugg àjjana bu benn tànkam duggee àjjana. Ah, xoolama lii. Léegi yow nga ñëw taxaw fii nii di naan yow yaay ràmm nit ñi, wala yow nit ñi di la wax ne la yow yaay ñuy ràmm, nga noppi ci noonu, te yow doo leen wax ne leen man xaw ma fan laa jëm, parce que xabru ñaari kër dong la, xabru bàmmeel ñaari kër dong la, imma mu nekk rawda min riyadil janna, ah, imma mu nekk jardin ci jardin àjjana yi, wala mu nekk xur ci xuru safara yi. Kan moo xam fan la ci sëriñam nekk? Kan moo xam ci keneen fan la nekk? Kenn xamu ko ci, kenn xamu ko ci. Léegi après yow nga bëgg a jël sa yaakaar teg ko kooku, te yow balaa ngaa yaakaar kooku doo yaakaar ki nga xamante ne alxayu alladi laa yamut, ki nga xamante ne moom mooy borom àjjana, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ah, mooy Yàlla. Wala yow Wala yow kee nga gën a wóolu que pour nga yaakaar ko? Te pourtant Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a baax képp ku muy. Wala yow kee nga gën a wóolu que pour nga yaakaar ko? Te pourtant Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a baax képp ku muy kuy baax, moom moo def ci yow baax. Lépp lu nit am baax, moom moo def ci yow baax googu. Léegi lan moo tax nga bàyyi fi ki nga xamante ni moom mooy séddale baax, moom mooy séddale, moo moom? Léegi nga dem ci koo xamante ni moom bu amee dañ koo sédd, te tamit wóorul sax ndax sédd nañ ko baax, nga ñëw doxalee sa diggante kooku. Kon moo lay wan ne des fois sénégalais dañ ñàkk xam. Léeg-léeg tamit diine goo xamante ni diine donn du diine jàng. Diine donn mooy lan? Mooy inna wajadna abaana, ñun de lii lañ fekkoon suñu bàyyi nekkoon rek, lii lañu fekk, lii lañu miin, lii lañu xam. Diine du noonu, du lii lañu miin, du lii lañu xam, lii la suñu bàyyi nekkoon. Déedéet, diine ay texte la, alxuraan ak sunna la. Diine texte la. Say bàyyi bu ñu dëppoo ak texte yi, dëppoo nañoo texte yi. Bu ñu wàccee texte yi, wàcc nañ texte yi, yow nga ànd ak texte yi. Mi ngoo. Kon lii moom moo gàllankoor Sénégal, mooy ñàkk a jàngi. Te léeg-léeg sax da ngay gis koo xamante day am doomam, ñaari doom, kenn ki dem Europe liggéeyi ba ñëw, bu ñëwee douche bi, mu ne douche bi, douche du nekk fii nii, douche dafa war a nekk fële, ñu déggal ko, mu toj ko defar ko. Mu ne salle bi dañ koy modifier, kër gi baraag la woon, dañ koy defar étage. Lekk yi ñu fiy lekk nii, lekk yi baaxul, pat la wala nangam wala nangam, mu changé waat yeneen alimentation, lu mu laaj rek ñu changé, amul benn problème. Waaye bu fekkee keneen ki nga xamante moo jàngi woon diine ñëw ne la takk ndomba baaxul, cirque la, takk gàllaaj cirque la, waat ci nit bokkaale Yàlla la, yaakaar nit bokkaale Yàlla la, nangam bokkaale Yàlla la, mais ñu ne kooku noonu loolu du fi am. Waaye kee moom jox nañ ko faveur yëpp. Waaye bu dee kii dangaa contre li fi nekkoon, suñu mag yi li ñu nekkoon, ndax suñu mag yi itam dañoo nekkoon ci ay étage, dañ doon lekk ay di xool seen alimentation, lekk lekk, dugub lañ doon lekk, la moo tax lekkoo ko, continué woo ko? Yi ñu doon sol, la moo tax continué woo ko? Waaye yow nangu nga changement ci sa àdduna, waaye sa diine nangu woo ci changé. Moo tax Yàlla di wax na ne yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum anil axirati hum gaafiluun. Ñoom de seen mbiru àdduna lépp xam nañ ko ci, lépp xam nañ ko ci. Meuble yi ñuy jënd, karo yi ñuy jënd, yëre yi ñuy sol, lal yi ñuy sol, li ñuy lal, lépp. Waaye nag Yàlla nee na alaxira moom dañ cee sàggan. Alaxira moom dañuy bëgg arrière, nekk ci diine shirk, nekk ci diine bidaa, diine njaxas. Te Yàlla subhanahu wa taala soxlawul loolu. Wax na ko bu yàgg, Yàlla nee na alaa lillahi diinul xaalis. Yàlla li mu soxla mooy diine gu sell. Naka noonu mu ne wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, ngeen sellalal ma diine gi. Diine goo xamante ni Yàlla moo koy santaane, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy royee. Yàlla diine googu la soxla. Diine goo xamante ni Yàlla moo koy santaane, nga def ko te Yàlla tax, nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diine googu Yàlla nee na moom la soxla. Léegi nag pourquoi kon nga bëgg a teg fi ay maam yi, ay bàyyi nangam nangam yu demee noonu? C'est parce que dangaa narta texe. Ku narta texe ku nekk moom mooy topp keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax: kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba. Sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Mu ne ki ma topp kookoy ki bëgg a dugg àjjana, waaye ki ma mooy kooku mooy ki bañ a dugg àjjana. Xoolal ma loolu, lii mbokk yi dafa leer. Kullu ummati yadxuluuna al janna, mu ne sama xeet ñëppay dugg àjjana, illa man aba, lu dul ku bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Man yaaba yaa rasulullah, kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp di nga dugg àjjana, wa man asaani faqad aba, ku ma mooy kookoy ki bañ a dugg àjjana, kooku mooy ki bañ a dugg àjjana. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la texe àdduna nekk ak texe àllaaxira nekk. Mi ngo. Kon xam naa mbokk yi ñi ngi guddal, Live bi ñu ngi koy yemale foofu, di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñoo doon tapoter ak partager yëpp daal. Ku nekk effort boo ci def ak déglu beeg yooyu yëpp, Yàlla na subhaanahu wa taala defal la ko sa misaanu xasanaat, yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Naka noonu tamit, mbokk yi, ñu bañ a fàtte chaque jour lépp loo gis ci internet bi wala ci TikTok bi, mu nekk loo xam ne njëriñu jullit la, nga partagé ko pour su ko defee, parce que yàqkat yi ñoom ñoo ëpp ci réseau yi, yàqkat yi ñoom ñoo ëpp ci réseau yi. Kon ñun minorité lañu, ñi nga xamante ni ñooy jéem a defar, minorité lañu, te loolu moom mooy sunna Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala, majorité chaque jour daf koy ŋàññi. Walakinna aksara naasi laa yaalamuun, ñu bëri ci nit ñi xamuñu. Walakinna aksara naasi laa yaqiluun, ñu bëri ci nit ñi xamuñu. Ñu bëri ci nit ñi boo leen toppee dañ lay réeral. Gis nga ko, kon yàqute mu yaqiluun, ñu bëri ci nit ñi xamuñu. Ñu bëri ci nit ñi boo leen toppee dañ lay réeral. Gis nga ko, kon yàqute moom moo bari. Léegi nag moo tax ñun ñi nga xamante ni minorité la tamit, ñu def suñu, ñu bay suñu waar rek, laal la dina am ñoo xamante ni dañ ci gindeeku, ñuy partager lu baax, naka noonu ñuy commenter lu baax, naka noonu lu ñu gis mu nekk lu baax ñu ciy def ay cœur, di ko aimer, mi ngoog. Parce que tamit noonu la rek, gis nga, majorité nekkul ne chaque jour moom la Yàlla di àndal, déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala, même bu fekkee da ngeen doon minorité, ngeen tegu ci dëgg, minorité boo xamante dafa tegu ci dëgg, moom la Yàlla subhaanahu wa taala di àndal. Boo xoolee ci saxaaba yi rek da nga koy gis, ñoom ba ñuy ñëw kenn moom la Yàlla yónni woon, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Après ñoom Abubakar ñëw, ñoom Omar ñëw, ñoom Ousmane, ñoom Ali, gis nga ko, ba àdduna bi yëpp diine l'islam daj fi kàpp, gis nga ko, mi ngo. Kon Sénégal, même bu fekkee ne yàqute gi ñoo fi gën a bëri, shirk ñoo fi gën a bëri, bidaa moo fi gën a bëri, yooyu moo fi gën a bëri, ñun nañu sax ci dëgg rek, ba pare def suñu kéemtalaay kattan. Yàlla subhaanahu wa taala dinañu jàppale. Yàlla moom moo ko wax, moo ne in tansurullah yansurukum, boo leen ma dimbali leen, ma dimbali leen. Yàlla dañ koy dimbali. Wuuteeg nag caaxaankat yi nga xamante dañuy wax na Yàlla loo koy dimbalee, Yàlla mën na fajal boppam nangam nangam. Déedéet, loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu wax ne ñu nañu taxaw ci diine gi, nañ taxaw ci dimbali ko. La nga xamante ni ñun mën nañ ko, ñoo ko war a defal suñu bopp. Yàlla du ñëw naan dañu koy defal. Masala lu mel ni partager ay vidéo, lu mel ni ay j'aime, cœur, wala di commentaire, di leen tontu, wala yeneen ak yeneen, def ay vidéo yooyu, Yàlla subhaanahu wa taala duñ ko defal, ñun ñoo koy defal suñu bopp, te loolu suñu njëriñ la. Beneen bi mooy bu fekkee ne dañoo nekk fii ci kaw suuf, defuñu loolu, taxawuñ ci diine gi, Yàlla nee na dañ fiy jëlee indi ñeneen. Wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Yàlla nee na soo leen ma gàddaayee, taxaw, bañ a taxaw ci sunna, bañ a taxaw ci dimbali ma, bañ a taxaw ci diine gi, Yàlla nee na ma effacé leen fi wala ma jëlee leen fi, indi ñeneen ñoo xamante ni yastabdil qawman gayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Yàlla nee na su boobaa seen misaal sax du feeñ. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo nekkoon doon góorgóorlu ci sunna, wala góorgóorlu ci tasaare daaw, wala nekkoon di woote, jékki-jékki bàyyeeku. Waaye Yàlla indi na ñoo xamante ni ñeneen ñoo xamante ni sax fàtte nañu ña fi nekkoon. Gis nga ko, kon sunna Yàlla loolu la. Yàlla moom mooy wattu alxuraan, moom mooy wattu sunna, moom mooy wattu diine gi. Mi ngo, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy tasaare, di ko wattu tamit, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëriñ. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.